الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Awnaka ya muin wa bika nastain wala xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Ñoo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñu boroom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu jullit ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel ci weer wi nga xamee ne mi ngi tàggoo, di weeru muharram, di weeru màgg nga xamee ne bokk na ci al ashhur al xurum, weer yi nga xamee ne suñ boroom daf koo màggal, tere ci yëkkati ngànnaay di ak xeex. Ñu ngi leen ci ziar bu baax, waaye di leen ziar ci weer wi ñu tàbbi, weer wi nga xamee ne moom la ñuy tàbbi nii, nga xamee ne incha allah mooy weeru safarul xayr, di weeru wi nga xamee ne ci la nii ci la moom la Cheikhul Xadim jagleel sant suñ boroom, muy weer wi nga xamee ne ci la génnoon di liggéeyal jëwriñam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy weer wi nga xamee ne mi ngi wax ne yaa man xamaani an muaadin wa safar wa qaadali xuyurahu minhu safar. Nee na yow mi nga xamee ne yow yaa ma aar ci ak no ci ab noon, waaye yaa ma aar ci tukki, waaye saw yiw weeru safar moo ma ko andil. Kon ñu ngi ci ndokkeel ñëpp, di ñaan àgg ci bis ba ak jàmm te def ko ni ko Cheikhul Xadim santaane. Waaye ci ziyaar yi ak ndokkeel yi ñu ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom sàmm ko ba lim yéene liggéeyal lislaam lépp yéene koo liggéeyal waajur mu tedd wa, suñu borom kàttanal ko bam àggale ko tan ànd ko ak moom. Waaye di ci ziyaare jullit ñëpp nag, rawatina ñi nga xamee ne ñoo jiite lislaam ji. Di am mbégte di ñëw ngir fàttalente ak nafar waxtaan wi nga xamee ne moom la Cheikhul Xadim mujjoon a def ak mbokki taalibe yi. Ndax bi mu ko defee ak bi mu fi bàyyi ko ñaari fan la, mu defoon ko ci weeru muharram, dëppook 16 ci atum 1346 ci gàddaay gi, te ren di tolloog 100 at bi mu ko defee ak léegi, ñi ko doon màggal di muy màggaluk Daarul Quddus. Yal na Yàlla nangu lépp rek. Waxtaan woowu nag moom lañ tudde xutbatu wam sachin, xutbatu wam sachin. Te magu taalibe yi, Yàlla leen Yàlla yokk ngërëm, yaxal ko. Te bokk na ci ñi ko yaxal, ñi ko bind, Cheikh Mouhamadul Amin Diop Addagani rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Nee na Sëriñ Tuuba ci bis boobu dafa digal taalibe yépp dajaloo ci bisu gaawo, dëppook 16 ci weeru muharram ci atum 1346, dëppook 15 ci weeru juillet 1927. Nee na ginnaaw bi ñu jullee ci jàkka ji julli tàkkusaan, nee na Sëriñ Tuubaa dafa wax ne, dafa wax di leen laaj ne ñaata fan lañ amagoon ci weer wi. Nee na ñu ne ko tey de mooy 16. Nee na mu ne leen, mu ne aleykum bi sukuni wa taskini ayaalikum wa qillati Addawaraan wal ghaybaat illa fi ma la budda minhu ila yawmi al mawlid aw ila insilaaxi shahri al mawlid. Mu ne leen maa ngi leen di sant ngeen dal te dalal seenu njaboot, waaye maa ngi leen di sant ngeen wàññi dox bi ak wër bi ak fàddu gi, lu dul loo xamee ne dafa munta ñàkk ba bisu gàmmu wala ba gàmmu gi, ba weeru gàmmu wi jàll. Kon dénkaane loolu dañ ciy déggee ne dañ ci ñi amuk dégg dañ ciy déggee ne loolu ab tàggoo la woon ci Sëriñ Tuubaa, ab tàggoo la, ndax bi mu defee waxtaan wi ak bi mu fi jógee, niñ ko waxee ñaari fan la, ñaari fan mu jógee fi. Loolu itam di ñu fàttali xajjatul widaa, mooy aj gi nga xamee ne moom la alayhi salaatu wasalaam mujj aj te nekkoon aj tàggoo, mu defoon ca ay ndénkaane yu am solo. Sëriñ Tuubaa lim ci teg mooy yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi atlaqakum li ibadatihi wa man quyidu yaani bi kufrihim wa zunubihim lam yacbuduhu yaani aslan wa lam yuxsinu fi ibadatihim. Nee na yéen nit ñi na ngeen jaamu seen boroom, jaamu seen boroom mi nga xamee ne moo leen goreel, moo leen boyal ci jaamu ngeen koy jaamu. Ndax ñi nga xamee ne dañ leen a tënk, ñi nga xamee ne dañ leen a tënk ci ñi weddi Yàlla wala ci ay bàkkaar, ñooñu day duñ jaamu Yàlla, duñ ko jaamu, wala buñ ko dee jaamu itam jaamu ga du rafet, jaamu ga du rafet. Waaw, kon jaamu Yàlla mooy li nga xamee ne mooy goreel doomu aadama, mooy goreel doomu aadama. Waaw, ndax li koy jéng mooy mu jaamu keneen ku dul Yàlla, jaamu keneen ku dul Yàlla mooy ak njaam dëgg dëgg dëgg, mooy ak jéng, mooy ñàkk gore. Waaye rax ci jaamu Yàlla gi lu ci bokkut, loolu itam mooy ñaawal jaamu Yàlla. Kon li koy rafetal mooy ñi jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara wala kenn. Jaamu Yàlla itam yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ njariñam, ndax mooy li nga xamee ne moo tax suñ borom bind ñu, waaye mooy li nga xamee ne moo tax suñ borom bàyyi ñu fi. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Suñ borom nee na binduma jinne ak nit lu dul ñi jaamu ma, lu dul ñi jaamu ma. Nee na soxlawuma ci ñoom alal, waaye soxlawuma ci ñoom ñu may leel, ndax man may wërsëgal, may boroom kàttan gu dëgër gi. Kon jaamu Yàlla mooy dëgg-dëggi liberté, mooy dëgg-dëggi gore. Nit ki bu dee jaamu lu dul Yàlla rek, moo xam bànneexam la, moo xam leneen la, ndax xam ne amut liberté, amut liberté. Waaye bokk na ci li Cheikhul Xadim teg ci ndénkaane loolu mu mujj dénkaane, nee na aleykum bi tawjihi nazarikum wa himamikum ila al masalatayni an taalamu ma umirtum bihi wa tafaalu, an taalamu ma umirtum bihi wa tafaalu wa taalamu ma nuhitum anhu wa tantahu tushuddu aydiyakum ala hatayni al masalatayni fa innahuma ulumul awwalina wal axirina. Nee na maa ngi leen di sant ngeen jëmale seen xel ak seen yitte ci ñaar. La ci jiitu mooy ngeen xamlu li leen suñ borom digal te jëfe ko, waaye ngeen xamlu li leen suñ borom tere te bàyyi ko. Nee na loolu nag maa ngi leen di dénk ngeen ngoy ci ñaar yooyu, ngeen ngoy ci, ndax moo ñoom ñaar ñooy xam-xamu ña jiitu, waaye mooy xam-xamu ña mujj. Waaw, loolu lim ci jublu mooy ci ku la raw rek ci.
Loolu la la rawe ci xamlu li suñ boroom santaane te jëfe ko, waaye xamlu li suñ boroom tere te bàyyi ko. Kon loolu dañuy xiirtal, dañuy soññ ci yitte ju kawe, ci yitte ju kawe ak pas-pas. Yitte ju kawe ni mu ko waxee, ci la nit ñi di rawante. Ku la gën a kawe yitte rek moo la gën a jege Yàlla, moo la gën. Waaw, kon jullit li war a nekk yitte mooy xam-xam, rawatina li Yàlla santaane ak jëfe ko, waaye xam lu li Yàlla tere te bàyyi ko. Yitte jooju moo war a nekk yitte bépp jullit. Waaw, loolu moo tax suñ boroom di wax ci Alquran ne: wa laqad wassayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Nee na li ma dénk ñi nga xamee ne ñoom laa wàcc ci ñoom ay téere, leen jiitu leen, waaye li ma leen dénk yéen jullit ñi mooy ngeen ragal ma. Kon ragal Yàlla la Yàlla sant ña jiitu woon, waaye moom la sant ñi fi nekk itam. Del wax ne: man kaana yuridu alxayaata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubxasuuna. Nee na képp koo xamee ne sa bëgg-bëgg, sa jubluwaay, sa yitte mooy àdduna ak taarub àdduna, nee na dinaa la fay say jëf nam gën a mat. Lépp loo jëf ci àdduna dinaa la ko fay ba mat sëkk, dinaa la ko fay ba mat sëkk. Waaye nag ñooñu day nañ xam ne seenub cër yawmal qiyaam mooy sawara, Yàlla wala iyaazu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te lépp loo xamee ne def nañ ko, suñ boroom daf koy màbb, du ci nangu dara, ndax li taxoon ñuy jëf mooy àdduna. Kon loolu day wane ne yitte ak pas-pas ak yéene mooy tax suñ boroom ma nangu jëf yi. Maanaam jëf yi lépp loo xamee ne moom leen ca bëgg rek, loolu la ñuy am ca jëf ca. Buñ ca bëggee àdduna, àdduna lañ cay am, waaye buñ ca namee àllaaxira itam, àllaaxira lañ cay am. Cheikhul Xadim lim teg ci ndénkaane li mooy ñu farlu ci julli juróom, waaye farlu ci joxe, waaye farlu ci ñaan. Ndax mi ngi ne: ijtahidu fi salawaatil xamsi wa sadaqati wa du'a. Loolu nag la ñuy fàttali mooy ndénkaane li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon ca xajjatul widaa. Ndax bokk na ci lam dénkaane woon mooy ñaar yooyu di julli ak taxawu néew doole yi, taxawu néew doole yi. Assalaa, assalaata wa ma malakat aymaanukum. Julli nag ku ne xam ne ne mooy kenob diine. Ku ko taxawal, taxawal nga diine, ku ko màbbu, màbbu nga diine. Ndax alayhi salaatu wasalaam moo wax ne: assalaatu imaadu diini, man aqaamaha aqaama ad diin. Nee na kenob diine mooy julli, ku ko taxawal rek taxawal nga diine. Waaye mooy ponk bi nga xamee ne du wàcc kenn. Julli mooy ponk bi nga xamee ne du wàcc kenn, ndax yeneen ponk yi mën naa wàcc doomu aadama bu fekkee am na lu ko gaar. Waaw, buñ ci joxe misaal, ku ñàkk joxe asaka da koy wàcc, day teggi ko ci kawam. Waaye itam ku wéradi moom it koor da koy wàcc. Ku amut, ku mënut itam, moo xam ci alal la wala ci kàttan la, aj màkk itam da koy wàcc. Waaye julli mooy li nga xamee ne du wàcc kenn. Kon loolu day tegtale màggaayu julli. Loolu moo tax Cheikhul Xadim Dénkaane ko ci dénkaaneem lu mujj loolu. Waaye itam dénkaane joxe, mooy saraxe ak joxe. Waaw, ni mu ko defee noonu la noonu lañ koy fekke ci alquran. Suñ boroom ñaare saa bu tuddee julli rek lam cee teg mooy joxe. Wa aqimu salaata wa atu zakata. Ñaare fu mu da leen di lënkale, day lënkale julli ak joxe suñu alal, di ko jox néew ji doole yi. Loolu day firndeel ne joxe itam wàccuwaay bu am solo la am ci lislaam, ndax mooy firndeel gëmuk doomu aadama, ndax alal dafa taq ci xol, alal dafa taq ci xol. Waaw, ab jullit dëgg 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 moo ko mën a génne di ko joxe. Moo tax alayhi salaatu wasalaam wax ne as-sadaqatu burhaan, nee na joxe wala joxe firnde la ci gëmuk doomu aadama ak pas-pasam, ak pas-pasam. Waaye itam Cheikhul Xadim teg ci ne dénkaane ñuy dénkaane ñaan, ñi dëkk di saxoo ñaan, ñaan suñ borom, ñaan. Waaw, ñaan itam mooy ngànnaayu ab jullit, ni ko alayhi salaatu wasalaam waxe, addu'a silaaxul mu'min. Waaye itam mooy bu doomu aadama, bu jaamu Yàlla nekkoon jëmm, mën noonu wax ne la ci ëpp solo mooy ñaan, mooy muxul ibaada. Bu doomu aadama nekkoon, bu jaamu Yàlla nekkoon jëmm, nee na yuur ga mooy ñaan. Kon loolu day wane ne jaamu Yàlla ñaan moo ci ëpp solo, ñaan moo ci ëpp solo. Waaw, ndax moo tax jullit bi lépp lu muy tàmbali wala lépp lu mu bëgg a def, lam ci war a jiital mooy ñaan, lam ci war a jiital mooy ñaan. Ndax suñ boroom mooy sottal, alfaa'ilul xaqiqi, maanaam kiy jëf dëgg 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 mooy Yàlla. Yàlla rek mooy jëf ca dëgg dëgg dëgg, mooy def. Yàlla mooy jariñ, waaye Yàlla mooy lor. Waaw, te loolu mën nañ ko déggee ci xadiisu Abdullah ibn Abbas, xadiisu Abdullah ibn Abbas bi wax ne kuntu xalfa annabii sallallahu alayhi wa sallam yawman fa qaala lii yaa gulaam inni uallimuka bi kalimaat, inni uallimuka bi kalimaat, ixfazillaha yaxfazka, ixfazillaha tajidhu tijaahaka, ida saalta fasalillaha wa ida staanta fastaan billah, waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauka bi cheyin lam yanfauka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak, wa in ijtamau ala an yadurruka lam yadurruka bi cheyin, lam yadurruka bi cheyin qad katabahu llahu alayka. Rufiat al aqlaam wa jafat as-suhuf. Xadis boobu bi nga xamee ne Abdullah ibn Abbas radiallahu taala anhu moo ko solo, nee na dama nekk ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dama nekk ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn alayhi salaatu wasalaam, mu ne ma yow gone gi, yow Ibn Abbas, maa ngi lay jàngal ay baat, maa ngi lay jàngal ay baat. Nee na na nga wattu, na nga wattu suñ borom, maanaam na nga koy bàyyi xel. Boo ko dee bàyyi xel, suñ borom dana la sàmm, dana la sàmm. Nee na te saa boo ko te danga koy fekk saa su nekk mu nekk ci sa kanam, boo koy sàmm saa su nekk day nekk sa kanam. Te boo dee ñaan na nga ñaan Yàlla, boo dee ñaan na nga ñaan Yàlla. Ni ko waxee, ñaan Yàlla lañ ko war a def.
Ñaan Yàlla lañ ko war a def, ndax mooy ki nga xamee ne mooy jariñ, mooy lor. Waaye booy sàkku ndimbal itam, nanga ko sàkku ci Yàlla. Ana lu tax? Nee na nit ñépp bun daje woon ngir jariñ la ci dara, nee na mënuñu laa jariñ lu dul loo xamee ne suñ borom daf koo dogal ci yow. Waaye ñoom ñëpp buñ daje woon ngir di la lor, mënuñu laa lor lu dul loo xamee ne suñ borom daf ko dogal ci yow, lu dul loo xamee ne dafa neex suñ borom. Ndax yëkkati nan xalima yi, waaye itam kayit yi fendi na, maanaam suñ borom lépp loo xamee ne dana ñëw ci àdduna rek dogal na ko ba pare, te dara mënu fee am lu dul loo xamee ne suñ borom dogaloon na ko. Kon nit ki dafa war a doyloo suñ borom, dafa war a sukkandiku ci moom, xam ne ndimbal mooy dimbalaa kon bi, xam ne njariñ ak lor mooy borom. Moo tax bu ñuy julli ci faatixa ñi ñuy wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow rek la ñuy jaamu, yow Yàlla, duñ la bokkaale ak kenn, waaye ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Kon ñaan nit ki daf ko war a taqoo, te loolu Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne lim bind kenn xamul num toll, waaye mën na wax ne la ci ëpp mooy da ci ñaan suñ borom, la ëpp ci xasida yi da ci ñaan suñ borom. Kon loolu day wane ne ñaan maqaama ma jaamu Yàlla gu am solo la, jaamu Yàlla gu am solo la. Sëñ Mouhamad Lamine Diop nee na bi Sëñ Tuubaa dénkaane loolu, nee na dafa dellu ba waxtu timis jot mu ñëw julli. Bi mu jullee daal di sàkku ci sëñ Ahmad Amin Diop Dagana, mooy ki bind, ki yaxal ndénkaane yi. Sëñ Tuubaa Sëriñ Cheikhul Xadim dafa sàkku ci moom mu jàng njëlbeenu suratul Baqara. Nee na sëñ Mouhamad Lamine Diop daal di tàmbali ci a'uuzu billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, daal di jàng ba àgg ci ulaayka humul muflixuuna, alif laam mim zaalika kitaab ba ulaayka humul muflixuuna. Nee na Cheikhul Xadim sàkku ci moom mu taxaw. Bi mu taxawee, Sëriñ Tuubaa wax ne haadihi sifaatu almuminina fa innahum kal awaani almufattaxa, kal awaani almufattaxati al afwaax almasdudati al awaaxir, taqbalu aljaal wa taxfazu almajcuul fiiha. Bi mu taxawee ci bi mu waxee, bi mu jàngee ba ulaayka humul muflixuuna, Cheikhul Xadim dane loolu day mooy melow jullit ñi, loolu mooy melow jullit ñi. Nee na jullit ñi danoo mel ni ay ndab yoo xamee ne danoo ubbi ca kaw, danoo ubbi ca kaw waaye tëj ca suuf, nga xamee ne lépp loo ci def da koy sàmm, da koy aar. Waaw, da koy sàmm, da koy aar. Kon jullit noonu la mel, danoo mel ne ndab yoo xamee ne luñ def ca biir rek da koy téye, daf koy téye, daf koy sàmm. Sëriñ Tuubaa teg ca wax ko ne ko jàngaatal, ne ko dollil. Nee na mu tàmbali continuer njàng ma ba àgg ci walahum azabun azim, walahum azabun azim. Nee na mu ne ko taxawal. Ba mu taxawee mu ne ko loolu day mooy melaw ñi weddi Yàlla. Ñoom day dañoo nuroog ay ndab yoo xamee ne danoo kaste ca kaw, danoo kaste ca kaw, nga xamee ne nanguwut a def dara.
Loo sotti du dugg. Nee na loolu mooy melaw ñi weddi suñ borom. Maanaam lu baax loo wax duñ ko jàpp, du leen dugg. Daan na ko dollil jàngal. Nee na mu jàngaat ba àgg ca wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruuna. Mu ne ko taxawal. Bi mu taxawee mu ne ko loolu de mooy melow naafiq yi. Daan na naafiq yi day danoo nuroog ay ndab yoo xamee ne danoo ubbi ca kaw ga, dañ koo ubbi, waaye itam ca suuf dafa bënn. Nga xam ne lépp loo def rek, loo ci def rek day génnaat, lépp loo ci def day génnaat. Kon loolu nag nit ñi li ñuy bari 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 génnuñu ñetti catégorie yooyu. Nit ñi li ñuy bari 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 génnuñu ñetti catégorie yooyu. Nit ki benn mu nekk ab jullit, wala mu bañ a nekk ab jullit, wala mu nekk am naafeq, wala iyaazu billah, wala iyaazu billah. Ñetti catégorie yooyu nag buñ delloo ci alxuraan dañuy fekk ne ka ca yées mooy am naafeq, ka ca yées mooy am naafeq. Ndax suñ borom mi wax ci alxuraan ci suratu nisa, inna al munafiqina fi darki lasfali min an naar walan tajid lahum nasiran illa alladina taabu. Nee na yowmal qiyaam ña gën a suufe ca biir sawara, ña nekk ña gën a suufe mooy naafeq yi. Waaw, te duñ am ndimbal lu dul ñi nga xamee ne ñoo tuub génn ci loolu. Kon loolu liñ ci déggee rek mooy bokk na ci melaw jullit, ni ko Cheikhul Xadim waxee, danoo nuroog ay ndab yoo xamee ne danoo ubbi ca kaw, waaye kersa ci suuf. Nga xamee ne lépp loo ci def da koy nangu, waaye da koy sàmm, da koy sàmm. Lépp loo ci def ci lu baax da koy nangu, waaye da koy sàmm, da koy téye. Loolu dañ ciy déggee ne doomu jullit bi dafa war di teewlu, dafa war di teewlu lu baax, di ko yittewoo, di yittewoo lépp loo xamee ne daf koy amal njariñ àdduna, amal ko àllaaxira, amal ko àllaaxira. Dafa wurta nekk ku sàggan, koo xamee ne day sàggan, waaye dafa war a nekk koo xamee ne saa su nekk day teewlu lu baax, da koy teewlu, di ko yittewoo, di ko sàmm. Loolu moo tax suñ boroom wax ci alquran ne inna fi dhalika la zikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sama wa huwa shahid. Nee na li may nettali ci alquran ci ay xisas ak i kiimaan, nee na fàttali la, fàttali la, waaye ñan la nekk, ñan lay fàttali, ak ñan ñoo cay jariñu, ak ñan ñoo cay waaru. Nee na ñi nga xamee ne ñooy teewlu, ñooy teewlu, ñooy teewlu, ñooy ñi nga xamee ne dañuy sori ak càggante, waaye ñi nga xamee ne dañuy yittewoo la ñuy dégg ak la ñuy gis. Nee na ñooñu ñoo cay jariñu. Kon loolu day wane ne melow jullit mooy sori ak càggante, waaye yittewoo lu baax, waaye buy dégg, buy déglu santaane suñ boroom ak li suñ boroom tere, mu déglu ko xelam, déglu, may ko yitte ba lépp lu mu dégg mën koo téye. Te loolu mooy safaanub ku weddi Yàlla, waaye mooy safaanub koo xamee ne am naafeq nga, wal iyaazu billah. Ginnaaw bi loolu nag li ci Sëriñ Tuubaa teg mooy dafa wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayk, yuminuuna bi ma unzila ilayk, bi mu koy firi dane mooy alquran. Nee na jullit ñi danoo gëm alquran. Wa ma unzila min qablika mooy la jiitu alquran ci ay téere yoo xamee ne suñ borom daf ko wàccee ci yonent yi. Daan ne li tax nag suñ borom tudd loolu, tudd ne tudd téere yi nga xamee ne daf ko wàcc njëkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nee na li tax mu tudd ko mooy day tere ak parparloo, day tere ak taasub, mooy parparloo. Ni nga xamee ne noonu la ci yahud yi tàbbee, waaye noonu la ci nasaraan yi di chrétiens yi tàbbee. Ñoom dañoo tàbbi ci ak parparloo. Loolu moo tax du nangu dëgg, du nangu dëgg. Ku nekk da nga jàpp ne yow rek yaa am dëgg, la nga nekk rek moo wér. Waaw. Qaalatil yahud wa nasara nahnu abnaullahi wa ahibaahum. Ku nekk la nga jàpp. Parparloo li muy jural nit ki mooy bu gisee dëgg ca beneen camp ba du ko nangu. Loolu mooy musiba ci parparloo. Loolu lañu suñ borom di tere ci aaya boobu, loolu lañu suñ borom tere ci aaya bi. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Ab jullit dafa war a yittewoo dëgg ak fu mu ko gis rek daf ko war a jëfe. Waaw, bu ko gisee ci kuréel ba mu nekk wala mu gis ko ci beneen kuréel, daf ko war a jëfe. Alxikma dallatul mumin, ni ko alayhi salaatu wasalaam waxe. Loolu moo tax Cheikhul Xadim taalibe mi daf leen a dénk ñuy fu ñu gisee lu baax rek ak fu ñu ko mën rek gise, ñi jariñu ca. Moo xam dañ koo gis ci kilifa gun gis lu baax rek, ñi jariñu ca lu baax loole. Waaw, kon ci gàttal loolu mooy ndénkaane yu am solo yi nga xamee ne moom la Cheikhul Xadim mujje dénkaane, ñi war cee bàyyi xel bu baax, ndax dafa fees del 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 ak i njariñ. Te buñ ci saxee, incha Allah, li nga xamee ne moom la ñuy sàkku mooy texe àdduna ak alaxira, dañ koy daal di am. Yàlla nañ ci Yàlla saxal, Yàlla nañ ci Yàlla saxal màggal gi nga xamee ne moom lañ dëgmal. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu daje ceeg ngërëmul Cheikhul Xadim te fekke waat ko ay at yu bare bare bare, yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax liggéeyal lislaam ak liggéeyal maamam ji tedd ja dong mooy itteem, mooy soxlaam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا